Nekku fi pour di setal kenn wala di charger kenn. Liggéeyam mooy joxe information selon li mu dégg lay nettali rek. Moom mi nettali wóoru ko sax que ni looloo am. Day dem ba nga xamante ni ay avocat ñaari cas yi génn nañu wax li leen li tribunal bi décidé, ñun leen lii moo am ci procès bi après. Mais bu avant loolu nag, li na am moom mooy di wax li nga xam te ni moom lañ dégg. Waaw, dafa mel ni jëriñ ñi la ziar.
May delloo ziar ku baax ki.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Jaajëf.
Sa teewaay ci bis bi daal la?
Waaw, sama teewaay ci bis bi mooy man comme porte parole famille bi laa. Te Aziz Dabala aussi tamit sama ami d'enfance la, ñoo doon ànd xale ba petit ba grand. Waaw, sama teewaayu bis bi mooy du lenn lu dul tamit sunu frère bi nga xamante ni dañ koo rey ci alam bu ñaaw ak ki nga xamante ni mooy Waly Gano. Dañoo ñëw tey pour fekkee enquête bi, pour xool tamit lan moo fi jugee ci ay kàddu, parce que dañoo soxla dossier bi leer une bonne fois et toute, ku nekk nekk ci sa jàmm. Waaw, loolu daal mooy sunu teewaay fii.
Kon yow yaay porte parole famille Aziz Dabala?
Waaw, maay porte parole famille Aziz Dabala. Parce que famille bi tamit dañ daan wax. Mais nag ki daan wax ba am ku la waxal, mais da ngay jël. Waaw, parce que.
Ñoom ñoo la ko nommé wala yaa ko nommé sa bopp?
Même buñ ma ko nommé wul, man dama koy nommé sam bopp avant tout, ndax du man rek maay porte parole. Sénégal yëpp ay porte parole lañ. Yéen doo leen porte parole, lan moo leen fi indi pour leeral la jaamu Yàlla yi? Kon ñun ñëpp ay porte parole lañ. Waaw, damaa osé rek di fëgg sama dënn, mais ñun ñëpp ay porte parole lañ.
Bi ngeen ci déggaatee li lu bees lii ci biir dossier bi.
Waaw.
Yéen nan ngeen ko jàngat?
Waaw, bañ déggaatee lu bees lii nii, maanaam mbetteel rek lañ ci am ba tey, parce que dossier bi chaque jour ak tamit kañ ciy joxañ baaraamu tuuma, mais tuuma yowoon ak tuuma bii dafa wuute, ndax tuuma yowoon maam sénégalais yi rek ñooy gis nit def benn interview. Am na ñoo xam du ñëpp a mën a wax ci caméra ak micro. Ñenn ñi xëy na mën nañ def erreur de communication, ñenn ñi xaw a def benn panique bu ndaw, ñu joxañ leen ci baaraamu tuuma, def seen soupçon. Mais après tamit tuuma moo tax après yooyu ñu ngi ci jotoon tuumaal yëpp, gisoo ci kenn kuñ ci woo wax la ci yoon. Mais tuuma bi fi mu jógee la mooy ndey mbilli gi, ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Lamine Diawo di Modou Lo, ki nga xam moo avoué ko ne moo def crime bi. Moom moo dem ba ci yàgg daan ni leen man dëgg la maa def, waaye dañ maa def loo, diw ak diw ñoo ma def loo woon, ñoo ni ma dañ lay jox 2 millions, 1 million 500 lañ ma jox. Boobu ba léegi déggaatuma leen, gisaatuma leen. Moo tax tamit après man tey noog foog ma ñëw cëppeel leen, ndax sax dañ maa wor.
Mais turu Tarba Mbaye bi nga ci dégg, bett na la?
Bett na ma, parce que xaaruma ko woon, ndax nee naa la dëj bi ba ci wàcce kaamil bi mujjee am kër ñëw Aziz Dabala bii ci Tivaouane Peulh, Tarba Mbaye moo ngi fa woon, ñoo bokkandoo woon saal bi. Wallaay lazim, kon lii bu ñëwee waxuma la bett, mais daf ma traumatisé.
Kon famille bi nan lañ ko dundee loolu?
Non, famille bi moom wax dëgg neex Yàlla moom kenn laa ci jot a dégganteel muy Aïda mi bokk Aziz ndey ak baay. Nee na ma am lii mujjee xewaat nii dañ koy nëbb sax sunu yaay. Wax dëgg ne ndax sunu yaay franchement daf feebar, moo tax fu mu toll nii xoolal bëgguñu génn, bëgguñu jàkkaarloog benn site internet di wax. Lii la ma Aïda wax. Ma ne ko nag léegi nag lii xew loo ko xew, mu ne am ñun nekkuñu fa woon, Maodo Lamine Diawo moo fa nekkoon, moo fekkoon dañuy rey. Kon moom moo xam kan ak kan ak kan moo ci laale, moom moo wax kay. Li ci des kay nañuy justice dimbali rek.
Mais ñu doon wax naan justice liggéeyut, léegi gëm ngeen ne justice mu ngi liggéey?
Non, man musuma ñun sunu ñun man famille bi Aziz Dabala mus ngaa gis famille Aziz Dabala taxaw ne justice liggéeyul? Déedéet. Lenn rek moo leen jaaxaloon, bañ jekkee-jekk jàpp Nabou Leye, bàyyi Nabou Leye, te ñoom xamuñu ci ban anam lañ jàppee woon Nabou Leye ak ci ban anam lañ ko bàyyee woon. Ñoom jaaxle boobu rek moo leen daloon, waaye musuñoo taxaw ne justice liggéeyul. Xëy na yenn yi rek waxu sénégalais la, waxu mbedd bi la, te justice moom atte woowul ci waxu mbedd bi, wax dëgg neex Yàlla. Waaw. Ñun ñoo bokk benn koñ ginnaaw raay. Aziz dafa dëkkee ginnaaw raay nord, Modou Lo dëkkee ginnaaw raay sud. Waaw, moom noonu la demee nag.
Bu ngeen yëgee ni Modou Lo moom moo def loolu Aziz daal, nan ngeen ko dund?
Modou Lo musuma ko woon foogee yooyu ci këru àdduna. Modou Lo buñ taxawoon nii man ak moom bët ak bët, mun naa koo boxom nii yëy ko, matul nit. Modou Lo moom ak Aziz Dabala, ak ni ma xamee Aziz Dabala, maam ki mat ku mat Modou Lo ñaar, wallaay lazim Aziz Dabala mën na ko. Aziz Dabala nit bu ndaw la, mais dafa am force. Bu leen fàtte ne fecc tamit physique moo koy def de.
Aziz Dabala ak ki nga baal ma, Aziz Dabala ak ki nga xam ne mooy Modou Lo, yan relation lañ amoon biir Pikine ginnaaw raay?
Amuñu woon benn relation bu dul xamante, parce que ñun ginnaaw raay ñëpp ay banlieusards lañ, dañoo xamante, ñun ñooy xamante ci mbedd bi, ñun ñooy sekk jàmm. Aziz ko ko yeewoon ci gént ne ko ñii ñoo lay def jëf ji ñaaw ji, wallahi azim Aziz teg loxoom ci kaamil waat ne lii mënul ne. Amuñu woon benn relation. Aziz ñan la doon àndal? Ay ñoom Nabou Leye la doon àndal ak ñoom Waly Gano ak ñoom Samba Nguer, ñi nga xam ne ñoom la bokkal gëm-gëm ci wàllu milieu bi. Aziz ñooy rek la doon àndal. Mais ñeneen ñiñ tudd ci nii ci affaire bi nii, wóor na Yàlla Aziz daaw ci ànd ak kenn, ay xameel la, parce que tamit lu ma wax ne dëkk waaye banlieue la.
Est-ce que Nabou Leye xamante na bu baax ak ki nga xam ne mooy Modou Lo?
Non, loolu nag wóoru, allahu axlam, Yàlla moo xam, man loolu wóoru ma. Waaw, wax dëgg Yàlla, mais man Modou Lo man xam naa ko, moom xam na ma. Ñeneen ñuñ ci tuddaat ci dossier bi, ñoom xam nañ ma, man xam naa leen.
Wallaahi ak waxtu bi. Waaye nag comme Nabou Leye xamoon na ko wala xamu ko, loolu moom wax dëgg ne yaa musuma wóor, ndax Nabou Leye tamit gëjoon nañ gisee pendant des années. Dëgg la, ñun ñoo yarandoo, ñoo màggandoo, foowandoo, mais tamit gëjoon nañ gisee parce que bokkatuñu woon gëm-gëm. Loo ñuy gën a màgg, ñoom côté fecc bi lañ visé woon, ñoom ñu bokk gëm-gëm ci wàllu fecc bi dañoo continuer ànd. Ñun comme ay ñun ay rappeur lañ, mouvement hip hop bi lañ gëm, ñun it ñu bokkal gëm-gëm ñoo continuer ànd, mais terewul fu ñu tasee dañuy mayante respect parce que ay amis d'enfance lañ.
Nabou Leye, ginnaaw ba mu amee liberté provisoire ak léegi, est-ce que diggante bi yéen ñaar gisante ngeen fi?
Déedéet, dégg gisante wuñ te déggante wuñu.
Dafa tuxu wala?
Non, loolu yëpp aussi tamit wóoruma, parce que man Nabou Leye magam mi mu bokkal ndey ak baay sama xarit la, nijaayam yoonu yàllam sama xarit la, ànd nañ, moo nekkoon ex sunu ex maire ginnaaw raay, ànd nañ tamit lu ëpp 5 at ci wàllu politique, ma koy jàppale. Kon man famille boobu noonu, man sama famille la, dama cee bokk. Waaye nag depuis que lii am ba léegi, Nabou Leye gisante wuñu, déggante wu, aw ma ci moom benn nouvelle. Non, yéeme na, waaye tamit lu ñuy wax rek, allahu axlam, yàlla moo xam. Te tamit comme dossier bi tamit yàlla moo ngi koy doxal, tey yegsi na ci bureau de juge bi ci wala ci loxo procureur bi, lu mu ci mën di am rek, ñun ñoo ngi toog, ñoo ngi déglu, te lu leer rek moo ñu tax a jóg, te yàlla yàlla leeral.
Lan moo nekkoon sa yéene ci buñ leen àttee, sa yéene yow?
Ah, sama yéene dafa metti de.
Wax ko.
Mooy ñu teg leen peine de mort, rey leen rey bu metti, téye leen, daggate leen, di dagg benn nopp, di loqati bët, jàpp seen coq yi di buddi, jël pees téye seen bëñ yi di wekki, barki yàlla, jàpp seen bët yi di loqati, rey bu ñaaw laa bëgg, xotti seen biir yi, jël butit yi di yulli, affaire bu sadik bu soxor boo xamante ni criminel yi ci àdduna bi yëpp fi lay jaaree ruux. Ma lii laa bëgg de, suñ ma ko defalee lii laa bëgg, buñ ma ko deful it lii laa bëgg.
Yaayu Aziz, ñun ñëpp ñuy jot ay information ne santé am léegi demeetul noonu, parce que ku ne xam na ne nga am doom bu góor boo xam ne soutien de famille la. Tey ji yaayu Aziz, lii lan la mën a affecté ci moom? Parce que nag lii mënta neexut a nëbb, lii da koy yëg tey lan?
Li ma ci Aïda mujjee wax daal mooy coow liy jibaat dañ koy sax nëbbu seen yaay. Lii rek mooy li ma ci Aïda mujjee wax tey, loolu laa jàpp, ñoo ngi koy nëbbu seen yaay parce que seen yaay dafa feebar. Kon nag ñoo ngi ñaan yàlla tey jii nii mooy cooku fin bi, tey jii nii la justice war a finaloog askanu Sénégal. Askanu Sénégal justice la ñuy xaar pour finaloog moom, daf ñuy war a yeewi, ñu xam mbir mi kan moo ci laale, kan moo ci laalewul. Ñi ci laale ñu teg seen kaw daan yi tar, ñi ci laalewul nag ñu bàyyi leen ñu dellu seen njaboot.
Kon daanu tari ñëpp mooy li nga wax daal yow. Loolu mooy daanu tari pour yow.
Ah, loolu daal xeeb naa ko sax, dama ko wax nii rek, mais xeeb naa sax li ma jot a wax waaw.
Moment bi nga xam ne mooy août 2024 bi jiyee ji xewee, déggoon nañ ci ay kàddu Aïda mi nga tudd sànq, mu ne Nabou Leye yoroon na natt boo xam ne Aziz da cee amoon xaalis. Mbirum natt boobu déggaatuñ ko, fan la toll?
Waaw, loolu nag Aïda moom mu ko waxante woon ak Nabou Leye, moom moo la ci mën a wax, waaye loolu moom mënu ma cee wax dara ndax fekkeewu ma, yëgu ma, tinu ma.
Mais su ma déggee yow, sa kàddu mooy li Aziz doon wax.
Waaw.
Ci peine de mort.
Waaw.
Yow loolu nga bëgg delloo si yow tamit.
Waaye kii peine de mort sax dafa tuuti quoi, amul benn baat, benn mot bu gën a soxor peine de mort.
Mais li nga xalaat rek wax ko, loo xalaat rek quoi.
Non, li ma xalaat, billaay walaay, dama làmmiñ sax dafa lot pour wax ko, ndax lu sadik, lu soxor, lu metti laa xalaat, làmmiñ sax dafa lot pour wax ko, barke Alxuraan.
Ñoo xam ne depuis boobu déggaatuñ leen, parce que nag ñu bay dañ naan Aziz Dabala, mais ñu ngi fàtte tamit ki nga xam ne mooy Waly Gano, mooy boobu mu yoroon famille Waly Gano, est-ce que ñi.